FMI dafa am lu Wolof di wax: magum lëndëm boo ko gisul mu gis boppam. FMI loolu la nekk di jaay état bi. Da leen bëgg a wan ne maanaam bi ngeen nekkee ay gone, ma nekk mag jëmm, ngeen toog fi ngeen toog, xamoo leen luy état. Li ngeen doon wax léegi, xamoo leen luy réalité état, di ma fontoo naan ma faalewu ma laak bés bu ma toogee du ma jëflanteeg yow ak képp ku bëgg a dund daf lay sànni sa xaj. Biñ ñëwee, FMI di leen wan mooy kan moom. Pour man, ci jeu boobu la nekk ak ñoom. Bi mooy su ma juumul troisième fois bu ñuy ñëw Dakar. Biñ fi ñëwee ba léegi, lan la ñu concrétiser ci seen ñëw yi fii? Mooy saa yu ñu ñëwee gën a mettil seen relation ak état bi. La première fois bi ñu ñëwee, si lañ leen njëkk a wax ne dañuy lever li nga xam ne moom mooy subvention bi. Si lañ leen ko njëkk a annoncé. Biñ fiy ñëwaat bii la yoon, li ñu wax pour résumer, parce que dafa dem ba réew mi dootoo xam kan moo am dëkk. Ñi bu ñu jénnee par si moom laay wax souvent su suñu juristes yi léegi problème day am boo xamante ne wax dëgg Yàlla termes yi ñoom xam nañ ko te yomb na. Bu ñu àndeek ñoom jéggi jénnee ne ñu gars yi dañoo am tort, ñi ànd ak Pastef bu ñu jénnee ne la waa Pastef ñoo am raison. Finalement doo xam fan ngay teg sa tànk. Léegi man coow li dañoo confirmer ou dañoo infirmer, man loolu du sama problème. Mooy dafa am luñ ci wax ci biir lu am solo.
Muy lan?
Mooy que lii ngeen wax ne dafa lóob, dañ koo luubal wala dafa réer wala dañ koo feeñal, bu jénnul mënuñoo avancer ak yéen. Loolu mooy problème bi pour man. Bu ñu ñëwoon tey, bu ñu ñëwee ñun ñëpp waa Sénégal yeewu, foofu la ñu war a tiite. Mooy que sans le FMI ñun fan lañ jëm? Te FMI lii bu jénnul, xaw ma ñaata milliards ak nu mu toll, man intéressé tu ma. Man sama peur mooy ki nga xam ne subvention rek dane da koy dindi, ñun ñuy bëgg a dee. Te bés bu ko dindee, ñun ñëpp xam nañ conséquences yi mu nar a def ci surtout électricité. Ñun Sénégal, électricité dafa nekkoon ay problème ay années yi années. Le président Macky Sall bi mu ñëwee soulagé ñu si. Su ma xalaatee ne maanaam subvention bi bu dañee, ñun mën nañoo delluwaat ci situation yooyu rek, c'est catastrophique. Waxatuma la ak waa ji ne la non, ñun daanaka dana leen dañuy stand by en attendant ngeen wax ne ñee ñoo réeral. D'accord, je confirme ne ñee ñoo réeral, dañ koo sàcc, dañ koo nëbb, d'accord. Mais yéen ñi ko wax, wan leen ma ko.
Tout à fait, c'est ce que
Léegi foofu lañ taxaw foofu. Waa léegi foofu ñun état bii nga xam ne moom xam na ne daa réer te xam na ñu ko réeral, lan la décider ci loolu? Man loolu mooy sama grande question. Beneen bi mooy manoo koo xamante ne nii da nga ko défier, nga demaat ba ci biir bëgg collaborer ak moom, du la mës a respecter. Nit ki mënoo ko jam, xas ko ba pare bëgg sukk ci kanamam di raam pour liggéey ak moom, du la mës a respecter. Pour man li ñu faussé mooy départ bi nga xam ne moom lañ faussé ci seen relation ak FMI. Soit dañoo waroon a dem jusqu'au bout ci seen réflexion, mu metti benn yoon, wala soit bi ñu ñëwee ñu assumer ne dañoo def erreur, que erreur bi ñu def mooy comme li ngeen doon wax sànq, ñàkk a xam état. C'est là où je suis d'accord avec Jéggi. Man damay wax ne man lu ma la yërëm yërëm, lu ma la bëgg a jéggal jéggal, du ma waane. Man du ma waane. Yow yaa ma wax ne yow loolu gëmoo ko, gëmoo ay grâce, gëmoo ay secret d'état, gëmoo yooyu. Yow yooyu boo ñëwee da nga koy démystifier, teg ko nële, jàkkaarloog Sénégalais yi di leen wax chaque jour li xew. Ci dynamique boobu lañ déparé woon. Maintenant loolu dafa am organisme yoo xamante ne nii ñooñu ay homme d'état lañ. Yow soo ko bëggul nekk, ñoom dañ koy nekk jusqu'au bout des ongles. Te boo bëggee liggéey ak ñoom, dafa am yenn secret yoo xamante ne nii faw nga téye sa làmmiñ. Saa waay, ñun ñii di liggéey ci média rek, Mouhamed, yéen xam ngeen li may wax. Am na kilifa yoo xamante ne ni du ñu nangoo jëflanteeg koo xamante ne fu mu toog démb la mu wax ak jéggi, bu ñëwee fii nettali ko. Waxtuma la ak FMI. FMI dina nangu koo xamante ne nii yow état bii nga xamante ne wax dëgg Yàlla xeeb ma suñu bopp, lu ndaw la par rapport ak FMI, état yi muy jëflanteel ci àdduna bi. Lu yëngu ci néeg bi, bu ngeen génnee bu subaa conférence de presse nettali ko àdduna bi. Mais FMI balaa moo jëflanteeg yow dina ko teg ci base yu leer. Et je pense que ci loolu la leen invité et la ñu réfléchir ci loolu pour trouver une solution le plus rapidement possible, sinon ça va être très dur pour ñun.
Alors.
FMI dafa am lu Wolof di wax: magum lëndëm boo ko gisul mu gis boppam. FMI loolu la nekk di jaay état bi. Da leen bëgg a wan ne maanaam bi ngeen nekkee ay gone, ma nekk mag jëmm, ngeen toog fi ngeen toog, xamoo leen luy état. Li ngeen doon wax léegi, xamoo leen luy réalité état, di ma fontoo naan ma faalewu ma laak bés bu ma toogee du ma jëflanteeg yow ak képp ku bëgg a dund daf lay sànni sa xaj. Biñ ñëwee, FMI di leen wan mooy kan moom. Pour man ci jeu boobu la nekk ak ñoom. Bi mooy su ma juumul troisième fois bu ñuy ñëw Dakar. Biñ fi ñëwee ba léegi, lan la ñu concrétiser ci seen ñëw yi fii? Mooy saa yu ñu ñëwee gën a mettil seen relation ak état bi. La première fois bi ñu ñëwee, si lañ leen njëkk a wax ne dañuy lever li nga xam ne moom mooy subvention bi. Si lañ leen ko njëkk a annoncé. Biñ fiy ñëwaat bii la yoon, li ñu wax pour résumer, parce que dafa dem ba réew mi Dootoo xam kan moo am dëgg. Ñi bu ñu jénnee par si moom laay wax souvent su suñu juristes yi léegi problème day am boo xamante ne wax dëgg Yàlla termes yi ñoom xam nañ ko te yomb na. Bu ñu àndeek ñoom jéggi jénnee ne ñu gars yi dañoo am tort, ñi ànd ak Pastef bu ñu jénnee ne la waa Pastef ñoo am raison. Finalement doo xam fan ngay teg sa tànk. Léegi man coow li dañoo confirmer ou dañoo infirmer, man loolu du sama problème. Mooy dafa am luñ ci wax ci biir lu am solo.
Muy lan?
Mooy que lii ngeen wax ne dafa lóob, dañ koo luubal wala dafa réer wala dañ koo feeñul, bu jénnul mënuñoo avancer ak yéen. Loolu mooy problème bi pour man. Bu ñu ñëwoon tey, bu ñu ñëwee ñun ñëpp waa Sénégal yeewu, foofu la ñu war a tiite. Mooy que sans le FMI ñun fan lañ jëm? Te FMI lii bu jénnul xaw ma ñaata milliards ak nu mu toll, man intéressé tu ma. Man sama peur mooy ki nga xam ne subvention rek dane da koy dindi, ñun ñuy bëgg a dee. Te bés bu ko dindee ñun ñëpp xam nañ conséquences yi mu nar a def ci surtout électricité. Ñun Sénégal électricité dafa nekkoon ay problème ay années yi années. Le président Macky Sall bi mu ñëwee soulagé ñu si. Su ma xalaatee ne maanaam subvention bi bu dañee ñun mën nañoo delluwaat ci situation yooyu rek, c'est catastrophique. Waxatuma la ak waa ji ne la non ñun daanaka dana leen dañuy stand by. En attendant ngeen wax ne ñee ñoo réeral. D'accord, je confirme ne ñee ñoo réeral, dañ koo sàcc, dañ koo nëbb. D'accord, mais yéen ñi ko wax wan leen ma ko.
Tout à fait, c'est ce que
Léegi foofu lañ taxaw foofu. Waa léegi foofu ñun état bii nga xam ne moom xam na ne daa réer te xam ne ñu ko réeral, lan la décider ci loolu? Man loolu mooy sama grande question. Beneen bi mooy manoo koo xamante ne nii da nga ko défier, nga demaat ba ci biir bëgg collaborer ak moom, du la mës a respecter. Nit ki mënoo ko jam xas ko ba pare bëgg sukk ci kanamam di raam pour liggéey ak moom, du la mës a respecter. Pour man li ñu faussé mooy départ bi nga xam ne moom lañ faussé ci seen relation ak FMI. Soit dañoo waroon a dem jusqu'au bout ci seen réflexion mu metti benn yoon, wala soit bi ñu ñëwee ñu assumer ne dañoo def erreur, que erreur bi ñu def mooy comme li ngeen doon wax sànq, ñàkk a xam état. C'est là où je suis d'accord avec Jéggi. Man damay wax ne man lu ma la yërëm yërëm, lu ma la bëgg a jéggal jéggal, du ma waane. Man du ma waane. Yow yaa ma wax ne yow loolu gëmoo ko, gëmoo ay grâce, gëmoo ay secret d'état, gëmoo yooyu. Yow yooyu boo ñëwee da nga koy démystifier, teg ko nële, jàkkaarloog sénégalais yi di leen wax chaque jour li xew ci dynamique boobu lañ déparé woon. Maintenant loolu dafa am organisme yoo xamante ne nii ñooñu ay homme d'état lañ. Yow soo ko bëggul nekk, ñoom dañ koy nekk jusqu'au bout des ongles. Te boo bëggee liggéey ak ñoom dafa am yenn secret yoo xamante ne nii faw nga téye sa làmmiñ. Saa waay ñun ñii di liggéey ci média rek, Mouhamed, yéen xam ngeen li may wax. Am na kilifa yoo xamante ne ni du ñu nangoo jëflanteeg koo xamante ne fu mu toog démb la mu wax ak jéggi bu ñëwee fii nettali ko. Waxtuma la ak FMI. FMI dina nangu koo xamante ne nii yow état bii nga xamante ne wax dëgg Yàlla xeeb ma suñu bopp, lu ndaw la par rapport ak FMI, état yi muy jëflanteel ci àdduna bi. Lu yëngu ci néeg bi bu ngeen génnee bu subaa conférence de presse nettali ko àdduna bi. Mais FMI balaa moo jëflanteeg yow dina ko teg ci base yu leer. Et je pense que ci loolu la leen invité et la ñu réfléchir ci loolu pour trouver une solution le plus rapidement possible, sinon ça va être très dur pour ñun.
Alors.